Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci benn gàkk-gàkk boo xam ne bu dalee ci kaw pénc mi rek, njekkare tàmbale am. Njekkare la bokk na ca des gannaaw, ñàkk xam. Léeg-léeg nit jël gànnaay jëm ci moroomum nitam. Bu ñu ko tënkee daal, moo yoon bi nga xam ne mooy gàkk bi nga xam ne ci wér di lay jëmale nit ak xel mu lëndëm mu yàqu. Tomb boobu nag mooy li ñuy wax ñàkk. Ñàkk nag ba ñàkk jeex ba ca yées mooy ñàkk pas-pasu gëm Yàlla. Suñu Boroom joxe na ci misaal ci Alxuraan, nee na ab dëkk ngi woon nii boo xam ne dara daawu fa jeex, kenn daawut ubbu, kër yi amuñ woon ay ubeer. Ndax lan? Xel mu dal ci ne loo dencit fa nga ko bàyyi woon fa nga koy fekk, xanaa dogalub Yàlla dëgg, wala boog muy loo xam ne mën naa jóge fa mu taxaw. Waaye nee na dañoo xëy xëy rek pas-pas tàmbalee jeex fa ñoom. Suñu Boroom nattu leen, mosal leen dëgg dëgg gàkk-gàkk ak jàngoro ji nekk ci ñàkk. Yal nañu ci Yàlla musal. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Llahi fa adaqaha Allahu libaasa alju'i wal xawf bima kaanu yasnaun. Ñàkk moomu nag, ñi ci seen xam-xam màcc dëgg nee nañ mooy nit ki yi nit munta ñàkk mënu koo dajale. Benn la muy jëfandikoo ba mën caa jaamu Yàlla, bu fekkee ma nga ak pas-pas ba ba tey, muy niñ ko xamee ci réew mi, xëy lekk, bu bëccëgee mu lekk, bu ngoonee mu lekk, mënu ko matal. Ñaareel ba it, fa mu dëkk, soo fa demee, bu dee koo xam ne daa mën a wanu, du la fa nangoo yóbbu, ndax melut ni këri nit ni barabi nit ñi mel. Waaye it bare na yu muy wuute ci ay ndaje yoo xam ne la ko koy xañ mooy daa amul lu mu sol. Loolu nag dogalub Yàlla, waaye Yàlla it mooy dogal nit ki war a jóg dem wuti yooyu nga xam ne bu munta am yëpp it, lu ci ne mu am ca lu tane ba mu mën a wàññiku. Kon dogalub Yàlla saa su nekk dañ koy moytu jëm ci dogalub Yàlla waat. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Moom moomu nag di ñàkk, junj naa ko léegi, dana tax nit gajadam. Gajadam mooy xëy xëy mere ñépp, kenn defu ko dara, mu daal di jël rek gànnaay, fekk kuy dem mu am ci moom yaakaar ne ko tegal fii li nga yor, mu teg ko fa. Benn mu teg ko fa, mu jël ko dem, wala mu jéem a jàkkaarloog moom, mu faagaagal ko. Léeg-léeg ñu def ko koo xam ne duñu fekk ci moom dara. Ñàkk da koy def. Moom ñàkk nag am na ci lool yàccaaralu nit ki ak tayalam manal na ko. Lu mel ne ku nanguwute liggéey, lu mel ne koo xam ne saa su nekk day wéeru fi aw nit rek, fu tas mu jàll feneen. Ñu naan diw day yewiwaate ak du yewiwaate. Waaye am na lu koy teg nit it, koo xam ne àlluwaam jot a bënn mu bàyyi jàng ba mën a am lu muy liggéey. Waaye koo xam ne it am xelam jëmalewu ko ci lu dul seet lu ñaaw lu muy joxañ nit ki ba nit ki di ko ca jox dara mu di ko dunde. Kooku lu mu bari bari ko ñàkk la. Waaye bari ay bor, di jaay yu amul, di wanu, di leb, di tegale. Léeg-léeg mu leb loo xam ne sax jëriñu ko dara, du ko doyee dara. Leb maye.
Lépp maye. Am na si ñooñ seen kawari bopp yi nam toll, daanaka seeni bor a ko ëpp. Am na ñu fi bàyyi ko, lañ fa lañ am lépp dañ koy jaay faye koy ba tax mu mat. Jamono ba mu koy def, dañ koy jàppe ku jeexalu dara, te moo gënoon a ñàkk ci ñëpp, ndax day leb di def foo xam ne jaru ko. Waaye bu fekkee li ñëpp bokk la it, mën na su ko yéegal ba ci koo xam ne ñëpp dañuy dajale di ko joxit, su yorut alal ja nam ko war a yore, loolu dana waral ak ñàkk ci ñëpp, ndax ña ca war a jot duñ ca jot. Waaye it yi nga xam ne Yàllaa ko jox jaam ñi war koo bokk, benn muy génn ci suuf si wala muy génn ci ndox mi it, léeg-léeg mu tagg ci yoxo yoo xam ne yi nañ koy yore dana jural nit ñi ak ñàkk, ndax kenn du ci jot wàllam. Ñu néew ñoo koy dajale ne ko fatiix yàq ko, ndax am na ci lool mu ni su ko lekk, waaye dañ koy yàq. Ñàkk moomu nag, bu dee dogalu Yàlla, junj naa ko, wuti dara muy safaanob ki ne woon yàcc yàccaaral ndax tayalam, wala koo xam ne day wéeru ci nit ñi rek, ku sonn mu dem ci keneen. No ni mu doonee dogalu Yàlla it, na la doonee dogalu Yàlla mu dem wuti nit ñëpp. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne: huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla mi bind suuf si moo ko tàllal, li ci ëpp di ak joor yi rax joor gi aw xur lay tudd, wala aw doj, aw tund, wala boog ay dédd. Waaye li ëpp ci li nit ci jariñoo suuf si moom dafa tàll. Mu ne moo tax mu ne famshu fi manakibiha, ngir nga bañ a aju ci kaw kenn, ne nongu ci kawam di wéeru ci moom, wala ne yàcc bañ a def dara, lu ne nga di ko séntu ci keneen. Nee na dox leen, génn leen rek, ku xëy na jóg dem. Famshu fi manakibiha. Mi ngi mel ne yoon wi nga xam ne moo jógee fii jëm Ndakaaru, dëkk boo jub ñaara daañu la wan ab mankab, ne la boo bëggee jëm dëkk sàngam, hada huwa mankab, fii ngay jàdde, boo ko wàccut dana la yóbbu ci dëkk sàngam. Kon Yàlla dafa digal jaam bi, lislaam jàngale ko ci kenn bañ ne yàcc yàccaaral ba bu nit ñey man du man, bu nit ñiy jéem du jéem dara. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo leeral, nee na koo xam ne daa guddee wala mu fanaan àll ba waa këram jaaxle ci moom, te la ko ko teg mooy sàkk lu lew, mi ngi dox ci njëggalug suñu Borom. Man baata kàllan min talabil xalaali baata maxfuran lah. Wala mu yendu fa, kenn ngi nii ci gaa yu baax yu jëkk ya, dafa taseeg benn waay, ñëpp yéem ko ci baax. Waaja ne ko: looy liggéeyee? Mu ne ko: jaamu Yàlla. Mu ne ko: jaamu Yàlla moom ngay lekk di naan? Mu ne ko: déet, lekk ak naan sama menn mbokk moo ma ko yoral. Mu ne kookaa la gën a jaam, kookaa dàq jaamu Yàlla. Kay jaamu Yàlla di liggéey ci yow ba nga mën a jaamu Yàlla, kooka moo la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon jaamu Yàlla dàqontiwut rek ak dem di liggéey. Maada tasna? Qaala ataabad. Qaala man yauluk? Qaala axi. Qaala axuka abadu mink. Moo la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon boog yàccaaral ak wéeru ci nit ñi kese kese di yaakaar lu ñu lay jox, bu fekkee ma ngay bare la it, ci ñàkk gu leer la nekk, ndax amut lu moomal boppam, saa su ne mi ngi ko aj ci keneen. Waaye bari bor itam noona, bor moom yàqut ak dund, yàqutuk jaamu Yàlla, waaye na dem ci farata. Suñ Fallu dane diw waxtaan ak moom ba yàgg, diw ne ko moom de su faatu woon tey yoreelut kenn bor. Mu ne ko ku ñàkk jom nga, ndax sëgg nga ba tey ci loo xam ne mën nga caa siggi, waaye da ngay leb di fay. Moo tax Alxuraan ne: ida tadayantum, ya ayyuha allazina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu, bañu ko. Waaye da ngay leb te fas yéenee fay, te la ngay leb nekk farata. Moo tax gàkk-gàkk boobu di ñàkk, lislaam andil na ko saafara. Saafara junj na ay aayaat wala benn aaya boo xam ne nee na ku xëy na dem wuti te bañ yaakaar nit ñi, Yàlla joxe. Ñàkk bokk na ci li koy teg mbooloo.
Xaq ju war a génne ci waroom alal yi te demut ci ñoom. Nga xam ne waroom alal yi ñoo xañ nit ñi seen xaq ba ñàkk juddu fa ñoom, mënal leen lu nekk. Ndax Alxuraan waxoon naa ko waroom alal yi: wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Waaye buñ ko gënee yaatalit ba réew mi mën koo dégg, saa su nekk ñu gis ñu taxaw ci aw naaj wu tàng, jongoru wala ñu dëgmu diw ne ko fay ñu la nga ñu ameeloon. Kooku xanaa déggul waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Kenn ku ci nekk boo ko liggéeyloo balaa aw ñaqama fendi na nga ko fay. Loolu li fi.